Mbokk yi, Seex ñëw na. Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk, yow mi nga xam ni da nga asthme, wala sa jabar asthme, wala sa doom asthme, te mu sonal la lool, seetil Seex, moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Waaw, Anta, dangay nelaw?
Man tamit sama bopp bi ma xaw a metti.
Sa bopp mooy metti?
Waaw.
Dangaa taal ba pare?
Déedéet, dem naa marché ba ñëw sax.
Ah, kon bàyyil ma dem taalal la.
Déedéet, bàyyi ma taal.
Déedéet, dama tëdd sa néeg rek nga noppalu.
Bàyyi ma taal, mën naa taal.
Déedéet, xoolal.
Mën naa taal.
Demal tëdd sa néeg nga bàyyi ma togg añ bi, maa la ko ñaan rek.
Déedéet, bàyyi ma taal.
Te nga bàyyi ma dem taal rek, naaj na.
Bàyyi ma taal, dinaa mën a taal. Sama bopp seet na.
Ah, moon nga ma bàyyi ma ñëw taal añ bi de.
Ma taal.
Man de xale bii xaw ma ku koy yar, waaye billaahi def na ci moom jikko ju baax yoo xam ne Yàlla buñ seytaane dugg. Te lii jafe na ci xale yi tey de.
Waaw, mon chéri, lan la? Nga absenté de.
Non, du dara sax.
Dara.
Mais wax ma lan la lu xew. Maa ngi remarqué depuis sànq waxoo, en plus yaa ngi absenté. Yaa ko.
Bébé, xam nga, bon, nga nekk ak nit relation durant lu yàgg, ñu xëy benn jour rek ñu takk ko. Xam nga loolu dafa metti quoi.
Kan lañ takk foofu?
Imagine toi nga dund naa ak kooku lu nekk.
Mais kan la kuñ takk?
Anta.
Mais kuy Anta?
Mooy keroog.
La fille de la dernière fois au resto.
Kooku.
Ma ko yow fàttee ko kooku ba tey.
Non, du loolu sax.
Xool nga kooku, xool ma. Anta maa ko dàq, maa ko long, maa ko large, nga xool ma yow di xalaat ak Anta.
Oui, dëgg la, mais xam nga rek li ñu dund dafa yàgg. Man nobuma ko, c'est vrai, mais dañoo dund loo xamante ne lii mooy loolu quoi.
Mais yow doo nit.
Non, wuy ma, wuy ma Anta, yow tamit xam nga ne man yow laa bëgg.
Anta, et tu oses m'appeler Anta?
Gis nga ki nga naan Caga, maag moom ñu ngi dund loo xamante ne nii je n'ai jamais vécu avec toi. Mets-toi dans la tête que entre toi et moi, c'est de l'histoire ancienne. Je n'ai même pas tourné la page, mais plutôt changé de livre. Alors s'il te plaît, sors de ma vie.
Waxoo dëgg yow. Yow kon yow wéroo. Naa fa di rek quoi. Yow pour yow sa diggante yow noonu la facile. Yow da ngay dugg noonu la nga génn. Mais yow sa dugg dugg xam ne yaa ko moom. Heure bu neexee nga tijji. Waxoo dëgg laa maa la ko wax naa fa. Yow jàppal jigéen ñi fooyee nga nekkee. Ñàkk fayda yi, ñàkk fulla yëpp. Waaye di nga xam dugg ci man, génn la ci man. Xam naa fa su jógee ci yow ba pare. Wóor na Yàlla boo wëppee jigéen sax doo ko xool. Di ngay ñàkk fulla yëpp.
Cëm.
Ki lu muy tàccu?
Barki dem da ngaa ruus rek daw. Fii nga sëgg di waccu. Xam naa ne loolu moom am na luy xeeñ moom. Kër gi moom lu fiy xeeñ.
Loo mel ni enquêteur ci kër gi nii?
Non, enquête ma sax, damaa bëgg mu leer rek. Xam nga looy waaj lu lañ koy waajal ci mu leer nañu sa bopp bi.
Yow Ada, yaa ma gis ma waajal dara fii?
Bu ma nëbb, wax ma. Tuf liggéey ak sa xam nga yooyu jotaay yooyu am na lu xew. Lii xeeñ Yàlla li ñu doon wër yaa ko jàpp. Na nekk góor nag ndax ngénte taaw la. Syndicat laa jëm utal la tool ak mat loo bëgg ma utal la ko.
Ada ma catu.
Non, du ma catu.
Yow dara damaa dal.
Dara dalu la, waaye damaa bëgg mu leer. Ñu gérer sécurité bi, rawatina man doy naa ci.
Yow balaa nga ti mat ak tool doo xaar ba ma dara dal ma yow.
Léegi nag xoolal, dama lay bàyyi ba dara dal la, mais doxantu bi dem géej ak yooyu yëpp maa ko gérer, maa ko engagé. Xam naa sama nijaay amul jot, mais man dinaa la gérer yooyu yëpp, yow bul werante.
Ko neexuma xaar ba.
Te bu ma jaftee nag, dégg nga, léeg-léeg ngeen jaftee ma xaw a naqari deret te yooyu baaxul, du ma arrangé, dégg nga. Gérer, maa ngi ñëw.
Waaye jànk, grand bi wér na est-ce que?
Eh, kii kay léppam ñëw.
Mais nu nga gisee jigéen bu jongo ma rafet, yow xooloo ndax am na jëkkër wala amul jëkkër, nga naan ko dama laa nopp, nga naan ko ba tey dama laa nopp. Waa kii wér na.
Te boo ko gisee.
Kii am na melokaan de, laaj na defaraat.
Non, li kenn mësu koo gis.
Non.
Te li ma ci gën a naqari, li ma ci gën a naqari ba naqari ma nag, dafa ñëw ba sama biir saal, toog ba sama biir saal bi di ma waxam ñàkk fayda yow. Ñoom daal gis nga jëkkëru jabaru moodu moodu yi teguñu leen ñuy lenn, respecté wuñ leen.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te dama xamul loolu pour lan tamit. Ñoom daal yaakaar nañ ni ku fi sa jëkkër nekkul rek war nañ laa mën a cokkaas, war nañ laa mën a kolaas pour am ci yow dara.
Seen xel a toll foofu nag.
Mais pour lan loolu?
Loolu la de.
Façon bi mooy ñi nga xamante nii jabaru jàmbur moom duñ ko bàyyi mu sedd.
Seen yëf la de, dañoo sikk de.
Mais loolu pour lan?
Seen bët a xotteeku.
Mais ñun ñi taamu Ñun ñi taamu jëkkër bu tukki, ñun ñoo ko xam, xam ni mën nañ ko gérer.
Yaakaar ne pour ñoom la. Effectivement.
Waaye duñ la ci bàyyi, duñ la ci bàyyi. Boo fekkente ne nag dangaa kolaas koo xam ne dafa nooy bopp, da lay topp. Waaye dégg na li ma ko wax moom de, bu amee jom, bu gisatee jigéen buy dem, moo xam am na jëkkër wala amul jëkkër, du ko sax xool.
Ah, kii laaj na defaraat.
Kii koy wax ma la defaraat.
Kii am na defo de.
Te nag boo ko gisee yii ponkali daal mu sol, xeet yi ensemble am Lagos ba Icotaf daan defar, yaa ngi koy fàttaliku.
Aka yàq.
Yàlla mi réew mi mel ni entraîneur noonu, waaye dootu ko defati moom de moom.
Waaye nag jànk neexu ba neexul. Ngaa jongo ma nag.
Yow mi ma dangaa jongo ma, waaye du pour moom, du pour dama xam ne moos lii moom, lii tey jii bu ma ko xoon maam Thierno day rey boppam fa
Da lay rey nga naan la, yow lay rey, danaan la yaa ko may kanam nga naan la bu ko xalaata wax muy jëm kaw.
Maa ko may kanam, waaye li ma ko wax da koo doyu.
Waaye góor ñi moom mooy loolu.
Li ma ko wax doyu ko. Ku mu doon yow it lii ma ko wax dong nga koy wax.
Waaw, loolu moom dëgg, mais am na tamit benn côté tamit ñoom ñooy xool comportement bi si jigéen mën ko fréquenter pour wax ko loolu de. Sénégal si boppam moo toj, respecté wuñu kenn. Da ngay dox ne am naa jëkkër, ñu ne lan mooy jëkkër.
Waaye damaa xam ne yow moom ci jëmmam romb laa ko def dem romb ñëw mu ne ma xàmmee ma la ci koñ bi.
Ak am fit.
Ah yow xamoo kii sax mu mel ni entraîneur bu dof noonu.
Ma chérie, muñ ree yeeg manière yeeg say façon yëpp lan la lu xew?
Kontaan. Papa, imaginer lii ba ma la ko wax, lii dama la koy jaay.
Jaay?
Waaw.
Yow la nga war a yor loo xam ne dama koy jënd ci yow.
Waaw, bii moom dama la koy jaay moom. Ci imaginer lii rek, sama xol bi moo glace, moo sedd.
Kon sedd na sa xol, soo ma ko jaay ma jënd ko lan la?
Imaginer waa léegi jigéen bu nekkee si néegu sëyam lan lay sàkku?
Ngërëmal jëkkëram.
Ak lan?
Njaboot gu barkeel.
Ci pa lii dama la ko wax, lii il faut ma wër-wër loog yow.
Pour lan?
Waa dama ëmb.
Dimbale ma ngir Yàlla nga takk indi. Yow xam nga ni man mënuma laa jural doom, munul nekk. Takkal indil ma.
Wuyu ma.
Xale daagu ci kër gi sax di daw.
Xoolal, dinañ ci waxtaanaat, dégg nga?
Ma ne Ma ne takkal indil ma.
Dégg nga? Te nga bàyyi di ma tuumaal.
Te nga bàyyi doxaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal hatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jox ko adiya. Ah, sama xol sedd na. Yow yaa ma bettee lii.
Kontaan.
Man lii rek laa doon sàkku sama àddina. Li nga xam ne moom laa doon wër am ko. Sama xol sedd na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Est-ce que xam nga ni lii trésor la?
Bu baax. Xam naa kay ak man. Trésor laa am tamit.
Xoolal lii na nga ko toppatoo. Xoolal jaral na ma, xoolal lu ci war yëpp man dinaa ko def. Si jaree sax dootoo génn néeg bii, toog fii lépp di la fekk si fii, dinaa ko def.
Waaw, dama bëgg glace.
Kese.
Glace bu fee.
Te maa jënd lii usine bi defar glace teg ko fi.
Waaw, ak dibi.
Kese.
Ak foie.
Yow li may laaj laajagoo ma fi dara, li sama xol seddee nii nga may wax ay dibeek ay glace ak gis nga sa caprice yi na nga ko bàyyi.
Woote de.
Jàmm rek laa lay doy. Jàmm rek.
Waaye tey sase nga de.
Ah, damaa demoon si kër tante Khady.
Mooy Khady?
Tante Khady. Mooy ndaw soosu Mati faroon xaalisam.
Ah waaw.
Waaw. Moom laa demoon këram.
Su ne nekk ngeen fi ay xarit si diggante bi nii.
Ah, loolu de la Yàlla dogal.
Wala sama yaay.
Moo tax def lu baax rek am solo.
Ah, loolu moom dëgg la.
Léegi nag ba ma fa demee dafa am lu ñu doon waxtaane. Xam nga toogaay bi yàgg na.
Trop.
Ñu doon seet ay pexe nu ñuy def ba jéem laa jàppale. Situation kër gi moom kenn du la ko wax ndax ñoo ko bokk dund.
Dëgg la.
Kon xam nga lépp. Léegi nag bi ñuy waxtaan noonu, mu am lu ma proposé. Mu proposé ma maanaam pour dem tukki. Tukki bi nag ngay dem pour dem ci gaal yi.
Gaal?
Waaw.
Waaye yaay, est-ce que gaal yi wóor na?
Ah, gaal yi de doom wóor na, wóorul.
Mais yaay, yaa xam di wóor sa dina ta.
Gaal gi, sa papa Babacar Diop bu Tëngéej moo ko yor. Kon foofu xel mën naa daw ndax yàgg na ci gaal gi. Navigateur bu mag la, commandant de bateau. Yow jarul ngay ragal dara. Gaal yi lu mu wóoradi wóoradi, sa kër baay gi liggéey naa fi loo xamante ne nii doo dem mukk di fa des.
Dëgg la, waaye gaal yi yaay booy tamit xaalis moo fay dem.
Waaw, xaalis moo fay dem gaa, parce que moom nee na ma su ma ko joxee 250 000.
150 000.
Dina ko lijjanti ba nga dem. Booy xool lépp lu ma amoon ci or daanaka jaay naa ko. Lu ma amoon ci yére bu baax jaay naa ko. Mais am na benn lam bu ma sa papa joxoon. Lam boobu moom dama ne woon du bokk mukk ci li may jaay ndax dama koy téye rek di xoolal sa papa. Mais nag situation oblige. Lam boobu nag laay mujjee jël jaay ko. Su ma ko jaayee ëpp na 250 000. Léegi ma jox ci sa tante Khady mu lijjantil la li mu wax.
250 000. Est-ce que loolu légal na yaay booy?
Ah, jaam daal amul lu dul yaakaar. Yaakaar. Te nag di nga dem ak jàmm, di nga ñëw ak jàmm bu neexee Yàlla suñu borom.
Waaw, baax na. Xam nga man yow yaa tax may dund. Te xam naa ne yow moom, man lépp lu ma mën a def pour yow nga am rek dinaa ko def si kàttanu Comme noonu nga ko gisee, amul benn problème.
Incha Allah. Bu neexee Yàlla.
Incha Allah, heure boo paree rek wax ma.
Ay, ëmb.
Waaw, waaw. Mu nekk nii nag moom. Ah, li ñoon ñaan am na. Toppatoo ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ba pare kay lay wax.
Li ma lay yëgal mooy xamul dara ci ëmb.
Dëgg la, xale la.
Dénk naa la ko. Xoolal li muy lekk, li muy naan, ni muy toogee sa xol.
Amul benn problème. Comme niñ doon ñaan kay, Yàlla may nañu ko. Damay renforcer waat sax wut beneen jànk. Waañ bi moom bëggatuma ko faa gis, néegam sax defar loo mokk. Waaw, nañ koy defar léppam.
Man d'accord naa, damaa bëgg nga jël ko teg ko foo xam ne yow daal mu ngi sa loxo.
Fi ma la Fi ma la teg wala?
soo bëggee dégg. Waaw, waaw.
Fi ma la teg. Mu jël sa place en attendant.
Déedéet, déedéet.
Ah, boo bëggee tax mu jël Ah, ma boole leen.
boole ñu rek, boole ñu. Waaw, boole ñu rek.
Bala moom mu gën a kii.
Non, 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 boole ñu rek. Mais
maman, instant bi kay dama lay bàyyi rek moom rek. Ba Yàlla defal ko jàmm. Ah, waaw.
Loolu mënu ne.
Bàyyil ma bàyyi la ak moom.
Déedéet, toppatool ma ko,
may toppatoo bëccëg bi, nga may toppatool guddi gi. Liñ doon ñaan Yàlla may nañ. Yàlla na am ay seex.
Amiin yaa rabbi.
Benn bu góor ak bu jigéen.
Mu tuddee la benn bi.
Ah, dafa jaral laaj.
Waaw, kon baax.
Da ngay laaj wala da nga xam?
Damaa xam.
Benn bi man, benn bi sa xarit Baye Niass. Ah, waxal.
Loolu dina ma neex de.
Ah, torop. Foo ne? Soxna Aïcha, Baye Niass. Loxo du ko.
Baax na.
Ñaan rek Yàlla def jàmm ci barke.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Kontaan naa. Nouvelle boo mu mës a annoncé bi ma ci dàqal. Xale bi dama koo bëgg rek te Yàlla sax. Sama naqar moom bis ni ki tey xamul ni dëddu na ma.
Macha Allah.
Kontaan naa ci bu baax a baax. Ci rafet kaar bari jàmm. Jonga may góor la de. Maa la wax li.
Ngay jonga may Yàlla.
Jonga may góor.
Waaw, dimanche moom baax na.
Xam nga toute une semaine ngay xëy liggéey, may liggéey. Te awma lu dul dimanche pour toppatoo la, daf may neex trop nag.
Ah non, dafa am solo sax.
Ma toog di la gérer, xam nga, ak tout ce qui s'est passé dernièrement. Bon, xam naa ne sama ñàkk approche ak yow moo koy waral. Genre.
Dafay am solo. Parfois ngeen di bàyyi xel seen jëkkër yi, di leen toppatoo. Nit soo ko amee muy sa jëkkër di sa borom kër, looy liggéey liggéey am na solo, macha Allah, mais nag dañ ciy bàyyi xel, di ko bàyyi xel tuuti. Ah.
Yéen nag góor paa, yéen góor ak gileem a yem de. Malgré que, ah, on nous sacrifie bien, mais da ngeen ne ci garab gii di seenu bee garab, loolu rek mooy seen défaut nag paa.
Bon, xam nga nag li passé moom C'est regrettable, nañ ko fàtte, mais xam naa ne daal moom war ngeen gën a góorgóorlu ci toppatoo seen jëkkër yi. Day am solo.
Incha Allah, man li nga bëgg rek ci laay ne.
Waaw, day am solo.
Mais au juste, Anta egseegu fi?
Anta, bon, elle devait venir aujourd'hui, hein, waxoon na ma dina fi jaar.
Waaw.
N'est-ce pas? Ah oui, kon on
Et tu sais que Anta bi may woo, elle était enthousiasme, hein.
Ah, c'est bien ça.
Et te ni ma waxee ak man, il paraît que Anta dafa ëmb.
Ah bon?
Oui.
Ah, ça c'est une bonne nouvelle.
Dafa ëmb de.
Loolu moom daf may neex parce que nag vraiment bëgg naa gis samay sët, gis samay petits enfants. Ah oui, loolu moom su amee dinaa ko defal cadeau bu am solo, macha Allah.
Par contre man nga defee nu may def. Comme man nekk ma grand-mère nunu yooyu, ah, chaque jour maa ngi ci liggéey bi, aw ma jotu boot fab. Xam nga man doomu Anta pour téye ko daf may neex, mais nag je vais lui offrir un grand cadeau am quand même.
Ah mais c'est ça. Loolu moom mbégte la, mbégte la vraiment, des petits enfants ci famille.
Mais nag Bëggoon naa ñu waxtaan tuuti.
Waaw, à propos.
Pas est-ce qu'il n'est pas temps que ñu wax Anta que ne yaay mu ngi dund?
Lan? Non.
Pourquoi?
Waaw, mais yow itam waxoon naa la nañu bàyyi wax jooju, ñu teg ko ci suuf. Période bi ñu toll ak ni ñuy dundee, macha Allah, yaa ngi fi, maa ngi fi, Anta manqué wul dara. Non, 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 il faut pas lui dire ce genre de choses di yàq dundam, di perturber sunu, non, il faut pas le faire.
Pas qu'on se dise la vérité, harmonie bi ñu nekk, c'est bien beau, mais seules les montagnes ne se croisent jamais. Anta, il est temps que ñu wax ko vérité bi.
Loolu dëgg la, mais gis nga Anta fii ñu toll nii soxlawul dégg genre nouvelle yooyu. Parce que bon, dafay perturber dundam. Yaa ngi may wax nii dafa, elle commence à prendre, oui, commencer jël grossesse ba pourquoi ñu war fi wax wax yu mel noonu di perturber dundam? Ça, je ne suis pas d'accord.
Du perturbation pas, c'est en ce moment là que Anta si la soxla nag amour yaayam. Bien vrai que amul woon amour yaayam, sama amour rek doyul. Yow tamit, ah, man dama taxaw comme te man si ka man place Anta laa taxaw, man jigéen la. Dafa am instant boo xam ne boo ci tolloo yaay rek moo mën ci yow dara. Paa nañ xamal Anta ne que yaay mu ngi dund, deewut.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk yow mi nga xam ni da ngaa asthme wala sa jabar asthme wala sa doom asthme tamu sonal la lool, seetil Seex moo si ay. Yow mi nga xam ni da ngaa yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kattan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay tollu di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.